Ndeysaan, aca ñu dem. Mbasa mbasa, mère, dama bëgg sama frère bi nga may ko sa doom ji.
Li nga bëgg mënta nekk.
Mën na nekk kay.
Man dama koy takk.
Doo ko takk tey, doo ko takk suba.
Kon ginnaaw suba ma takk ko.
Sa bopp bi di laaj lañ set gu ñu wat ak sa ŋaam yu dem yi di mel ne karbet. Jógal nga génn sama kër laa wax.
Yow, lu tax nga bañ sunu famille?
Te ñun macha Allah.
Ñaawaay bi nga mel ne goudron nii.
Goudron.
Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cey, yow ku réew nga.
Dama lay nettoyer de.
Yow moom xam naa nettoyer rek nga mën.
Oui, elle est un nettoyeur.
Samay dàll ak samay bagage dama koy nettoyer.
Da say aay nag.
Say bagage.
Moom raam bi dégg ko fa muy waxee. Ah, samay bagage yéen ngay nettoyer, samay dàll laa lay wax.
Xam nga ni say dàll laay wax nag.
Bref, ana boros bi?
Ci kaw.
Eh, bul ñu yuuxuwaat de, nekk fi di nax jigéen ñi rek.
Bàyyil kàcc.
Ku leen damaa kàcc kàcc ku nu moderniser kay daa ñoom ñoo bëgg ku leen nax.
Loolu mënul nekk.
Na fi jeex.
Yëf yi boo ko bëggee yemale fii day yomb.
Ñoo doon wax, waxatuñu fin du match.
Arbitre dafa safa tey.
Yaa ngi toog.
Tooguma de, damay fay.
Heure añ jot na, génnal.
Looy siisu?
Siisu ginaar lañ toog.
Ginaar day génn.
Eh, yow looy siisu?
Dama leen mbëkk de.
Dina raag.
Ñëwul ñu raag.
Fii ñoo ko moom ak kër Pathé Sène.
Tu la fermes! J'en ai marre là.
Dangaa mar.
Moo tax nga ñu yuuxu.
Lees.
Jógee, lan mooy sa problème?
Ngay mel ni bulu ba bi.
Yow da ngay génn kër gi.
Ma jox ñaar de.
Waaw, mais di nga génn de.
Bàjjen, yow sax da ngay génn.
Xoolal, damaa demul fenn.
Da ngay génn parce que da ngaa bëgg lu saf.
Du ma bàyyi nag fiiri rek mayonnaise fii ci dëkk bi, suppu kànja ak domadaa dem topp baase baak nëxal ba. Dama koo defu, demuma, damaa sonn.
Non, kon yéen jigéen yi, vous tous vous êtes les mêmes.
Bii rek ngeen mën.
Xam nga la laa bëgg.
Loo bëgg?
Nga noppi.
Mais noppiwul.
Waaye yow mi, ana kan moo wax ak yow?
Yow tamit lu loo ci dugal?
Lu ma metti tey, maa dugg waañ toog ginaar te góor warta dugg waañ.
Yow lu tax ngeen xamante rek ku dugg waañ rek ngeen góor warta dugg waañ, pour lan loolu?
Waay, ci bëtu leen kii waay.
Waaw, xale bu jigéen bi yee dama laa nopp.
Boo bëggee ko ndobanteel, da ngay dem ba ci biti nga ndombantee xale yi.
Lan moo nekk ci man?
Dara nekkul ci yow, waaye dama laa nobul rek.
Xanaa kay nit su la nabee nga war kaa nab.
Monsieur, je te cause pas.
Eh, gis nga bu ma saag waat de.
Yow topp naa la 2 weer ak genn wàll.
Ma duma sa morom.
Morom.
Malcolm, doo dimbali kii mu doxaan kii.
Waxi doxaan jooju laa bëgg nga teg ko ci suuf de, baat boobu laa bañ a dégg, loolu noq naa ci nit de.
Man doxaan rek laa wax.
Yow mënoo ba loolu yow.
Bàyyi naa ko.
Waaye caf kii dama ko bëgg te bëgguma.
Lii la dal feebar la, xanaa xamoo ni mbëgg bëgg nit te bëggu la rek feebar la.
Moom jar na mu jaay suñ kër papa nel benn.
Benn.
Moxoñee sam bopp.
Benn.
Ñaar. Sacrifier sam bopp.
Benn.
A ngay dee.
Kii lu raw dee lay def.
Mais lijjantil ma booy.
Sa baay sexe booy la la waroon tuddee, ndax yow ay cas yoo xamante ne lu kenn mënta lijjanti rek ngay jël indil ma.
Sexe boy.
Ñàkk jom naa
Jógee bugguma li de, sa yoon nekk si.
Sexe boy mooy lan?
Mooy ku mu yërëm jigéen.
Julli du fen.
Kon xaw ma nu muy signifier de.
Wàññil fen, sa carnet fees na kon pate.